Jërë ngeen jëf, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax fu ngeen mën di nekk ci réew mi ak ci bitim réew, di leen ziar ci àjjuma ji, di rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Waxtu ànd ak yéen ci Xalaas jot na, mu di suñu journal fait divers, xew xewi jamono la ñu ciy waxtaane lundi ba vendredi. Passepartout, maa ngi lay nuyu.
Nuyu la Ndiaye, di la ziar, di nuyu auditeurs yi, di nuyu internet yi, di ziar ñëpp ñi ñuy déglu ci waxtu wi, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal ñëpp ñu ne ci Sénégal ak ci bitim réew.
Nuyu partenaires yi ñuy gunge ci Xalaas, sponsor seen émission bii di Xalaas, Optique Vision Plus Sénégal. Seen numéro téléphone des 33 821 54 57, 33 821 54 57 wala 77 479 63 38. Optique Vision Plus Sénégal, lunette partout et pour tous. Ci loolu la ñuy dox saa su nekk, fépp fu doomu Sénégal nekk ci réew mi soxla ay lunettes, bëgg lunette yu baax, bëgg lunette yu garantie te yomb teg ci, demal Optique Vision Plus Sénégal. Ay cadre lunette wala accessoire lunette kon boutique Optique Vision Plus Sénégal bu ngeen dem di ngeen ko fa am ci ay njëg yu yomb te xéewale. Bokk na ci showroom bi nga xam ne mi ngi ci VDN bi, dend ak hypermarché exclusive. Optique Vision Plus Sénégal, ngir bëgg leen a jege tax mu am benn boutique boo xamante ne ji ñi ngi leen ko ubbil Kër Mbay Fall. Am na beneen boutique Optique Vision Plus Sénégal bu nekk Mbour, Saly Carrefour ak fi nga xamante ne ji moo di ci Touba. Foofu tamit, en face Kër Mam Muxtala, am na boutique Optique Vision Plus Sénégal bu bees tàq bu ñu leen fa tijjil. Lépp lu ngeen soxla ci ay lunettes rek, bu ngeen fa demee seen aajo dina faju. Beneen partenaire ci Xalaas mooy marque téléphone bu garaaw bii di Mion. Mion ñëw ak ñun ci gaamu téléphone, ay téléphone Android, téléphone simple ak ay tablette marque Mion. Téléphone yi jar 27 000 mooy Mion Q11 bi nga xam ne Android la, 4G, 5.5 pouces, mémoire 8 giga, di jël ñaari carte SIM. Boobu 27 000 lay jar. Am na Q13, 28 000 lay jar, moom it di Android 10, mémoire 8 giga, batterie 3000 mAh, ñaari carte SIM ak empreinte digitale. Am na Mion Hot 3, 43 000 lay jar. Boobu Android 10 la, 4G, écran 6.72, mémoire 2 giga plus 16 giga, batterie 3800 mAh. Am na beneen boo xam ne mi ngi tudd Mion Hot 2, 38 000 lay jar. Revendeur téléphone bu ngeen dem ci réew mi, laajte leen marque téléphone Mion. Bu dee tablettu Mion ngeen bëgg, tablette yu baax te garantie, laajte leen ko. Am na it ay téléphone simple, ñu naan leen ay phytophone marque Mion, ñu garanti ko 12 mois ba noppi am service après vente bu nekk Grand Yoff, en face église Saint-Paul. Ngir bépp problème bu ngeen am ci seen téléphone wala tablette Mion, bu ngeen ñëwee ñu régler leen ko. Seen numéro téléphone di 33 827 37 96, 827 37 96. Waxtu tàmbali Xalaas ak Passepartout jot na. Ginnaaw partenaires yi, remercier leen bu baax a baax nag. Passe, maa ngi lay dellu nuyuwaat. Foo bëgg ñu tàmbalee fa tey?
Maa ngi lay nuyuwaat Ndiaye. Ndiaye, balaa ma koy fàtte, Chérif Abo Thiaw Laye, di doom ci Mamran. Mamran, quatrième xalif Laayeen yi. Mi nga xam ne moom moo yore xuntu ba. Maanaam moom moo ne ci xuntu ba. Otoom lañ sàcc. Otoom lañu fekk fële ci Almadi. Ñu sàcc ko, mu nekk benn Range Rover bu weex. Matricule bi AA 725 CW. Ñu ngi ko sàccee ci Almadi. Ku ko gis na nga woote ci 77 623 28 07.
Maanaam kilifa gu baax gi te tedd, muy xalif général des Layènes.
Waaw.
Yal na Yàlla guddal fanam, yokk ko wér, fayal ñu ko taxawaayam ci diine.
Amin, amin, amin.
Doomam la ñu sàcc otom.
Waaw, Chérif Abo.
Oto bi ab Range la.
Range Rover bu weex, waaw. Waaw, matricule bi AA 725 CW.
Très bien. Kii tamit nee na moom dafa mi ngi dëkk Parcelle unité 16. Dafa jëloon benn taxi boo xamante ne ji marché Dior la ko jëlee woon, doon dem ak moom cité Fadia, ci terrain lan Ndinga la. Non, c'est bon, fee daal la ko jëlee woon marché Dior, doon dem cité Fadia, mais dafa fàtte ci taxi bi ay maillot yoo xamante ne ji couleur vert, vert blanc. Ñu bind ci ASC Massaria. Ay maillot la, ci taxi bi la ko fàtte, wala ASC Massaria lañ ci bind. Mbind mi dafa verte, maillot yi, yére bi kon dafa weex, short yi dañu verte. Nee na képp koo xamante ne ji borom taxi bu dee mi ngi koy dégg, mu dimbale ko, parce que maillot yi jàmbur la. Na woote ci 150 17 17, moom borom taxi bi. Baa mu woote ci 33 849 16 40 RFM, baa mu indil ñu ko fii. Ñu woo borom mu jël si ko. Fu ñuy tàmbalee?
Ndiaye, dañu tëj suñu waaja.
Waaw, mooy borom billet noir yi.
Waaw, comme dóor nañ ko 8000 euros.
Waaw, foofu la yemoon biñ ko dóoree.
Waaw.
Ba yëf yi feeñ, gars yi woo ko ne ko yow dañuy seet na nit ku baax nga, li ñu jàppale sa kon ko kii num sati yar beek yooyu. Léegi wutal ñu keneen ku ñu dóor pour ñu mën laa fay.
Waaw.
Waaw, foofu la ñu yemoon.
Fa la jaar ak ñoom ba jàpp leen.
Ñu yeggale.
Déglu.
Koo xam ne si italien lay doon. Ñu jéem koo jëlal nangam mi ñëw.
Yow bu ko defee yow ñu fay la ci sa xaalis, ñun jël li ci def, ndax produit bi ci boppam moom lañ mënut a fexe ba am ko. Banque booba demee dañoo changé, pour nga dugg foofu day jafe. Mais boo wutalee italien boo xam ne si dañ lay wax dëgg ni mu demee, mu ne waaw, mu ne ma ni la doon dañ laa nax, mais pour ñu fay la sa xaalis da nga lay wutal ko nax carrément, dañ ne ma dañ laa nax. Mu ne ma des na de nax yi de, biñ la waxee loolu ba pare da lay dugal. Xam nga nga ne ah kii de wax na dëgg, gannaaw wax na ma dama lay nax, dañ la wutal kuñ dóor, da nga naan ah dëgg la daal, man daal nax nañ ma, mais nee na dañ maa nax, mais ma ngi may jox système bu ma fay naa ko déglu. Ma ne koy jox, mu jekki-jekki ne ma léegi boo mu wutalee italien boo xam ne si dafa yor xaalis bu bari, expliqué ko ba mu nangu, yow moom da nga ñëw bu dañ la balo àq fay jox la sa xaalis ba wisal la ci lu ko ëpp. Ma ne ko amul problème. Ma daal dina jóge njaay ji nag, ma ne tontoo léegi ñii nii danañu rey, danañu def la, bàyyil ma tey tey dootuñu ko defati, bàyyil ma jéem leen di jàpp. Mu ne ma ñii mënu ci ñoom dara. Ma ne ko génn ci rek, ma suy sama film ma ay jox. May toog 2 jours ne ko kar, ne ko gis naa sama benn xarit boo xam ne or lay jaay frein, italien la nag, mag la. Expliqué naa ko, mu ne ma daana ko dégg ci télé yi, da koo bëgg a def, xaalis bu dul jeex la yor nag. Mu ne ma waaw, mu ne ma ko waaye ndax da nga am kër buñ ko defee? Ma ne ko man amoon naa kër googu, maa ko jël sama tur joxoon ko ay ñett, mais bu ma leen waxee dama ko soxla 2 fan, ñoom amuñu problème. Mu ne ma waaw kay exactement. Ma ne ko danga may jox kër gi fi mu nekk ak yooyu, ndax mbaa jegewul son police ak yooyu? Ma ne ko non non, ñun police bi ñu gisoon ñu am problème, ndax lii nii xaalis bi ñuy raxas ak yooyu tem ñu laaj fi ñu ko jël. Mu ne ma waaw. Ma daal dem ci police yi, français yi, wax leen ko, mu leen expliqué comme ni ma la wax nii, nga xam ne ñoom police yi ci boppam boo gisee niñ ma wëree ak niñ ma doon dégloo, ndeke daan nañ ko dégg journal, mais xamuñu woon exactement dir bi ni muy demee. Ñoom dañoo mujj naan ma police Njaay ndeke am na. Léegi man leen ma expliqué leen loolu, bi mu ne ko dama leen a bëgg a jàpp. Léegi wax naa leen ne leen dama am client boo xam ne or rek lay jaay. Léegi police bi ne ma léegi kon nañuy def neen ñun police yi ñooy nekk client bi. Léegi yow kañ lañuy ñëw Firenze? Ma ne ko ñoom nee nañ bu ñu paree rek man la ñuy xaar. Kër gi nag sama kër la. Ma ñëw wax ak police yi, ñu d'accord, ma jox leen daan di ñu war a ñëw ci kër gi. Keroog lu neexee noonu amul fenn. Biñ dikkee ba ci kër gi, mais ñoo fi gën a yeew ndax yàgg nañ koo def. Am na sama benn waay fa muy jaay rek, ay gars yi fekk ko fa, yeneen gars yi fekk ko fi bokk tëg ñi doon ko expliquer affaire dil. Moom mu ñëw wax ma ko rek, ma ne ko ah, fekk xamul ne man ñooñu laay wër, mais man damay def comme ça de police enquête mu intéressé ma. Ma ne ko man yooyu laay wër. Ma wax ko am sa tur. Mu ne ko man ñooñu laay wër, dama bëgg nga boole ma ak ñoom. Mu ne ma suba, nee na ma koy suba danañ ñëw fu may jaay. Ma ne ko bu ñëwee nga indi ko sama kër, man yooyu laa bëgg. Fekk du ñooñu, ñeneen la encore. Waa jaa ngi la tollal noo xam ne ponkal moo xam ne buñ tegee dil ba pare, maa ngi moom ma ne waa ji léegi da ngay toog nii. Am naa sama yeneen xarit yoo xam ne ñoom nee nañ dañuy def yii luñ gën a bari ba ndax man gis naa client boo xam ne li mu yor ci xaalis xamoo nu mu toll. Ndeke ñoo ànd, gaa yi ñëw rek ñu nuyoonte saafante ñoom. Ne ma ah ñi ngay wax ñoo bokk liggéey bi. Ndeke gaa yi ay saay-saay dañoo yeewu. Buñ toogee ci kaw kër gi amul deuxième étage la, mais fenêtre moom rek laa am, xanaa nga daanu ci suuf dee, mais buntu bi moom benn la. Ma teg ñoom di ñu ne ma client bi kañ lay ñëw, fekk policier yi ñëw nañ ba siw nu mii ne foofu yépp. Léegi policier bi seen chef ma ngi ci baar bi, civil la ñuy doon. Mu ne ñëw, ma ne ko léegi italien bi mu ngi ci suuf, maa ngi dem jëli ko arrivato. Fekk man moo man ma ngi wax ak man téléphone direct. Am na saaru caabi bu ñu ma jox, ma dugal ko ci sama poche it, lu may wax ak ñoom dañ koy dégg ñoom. Léegi gars yi bi ma nee am satu yow toogal ci biir, am satu du ma ko nangoo wax dil bi, moom yorul këyit, mais bu ma ko waxee dil bi day yàqu ndax andil na ma kenn ci gars yi. Ma léegi ma ne am satu maa ngi wàcc jëli client bi. Am satu daal di may téléphone ne ma sa gars yi jaaxal nañ ma de, bi nga wàccee ñu ngi yër ron lal yi ak yër balcon bi yëpp, ñu ngi woon ak pistolet yëpp. Bu fekkonte ne dëgg la dañuy olame jël xaalis kooka dem, dërëm lañ ma dul jox. Ma wàcc ci police yi, ñu ne ma léegi kañ lañ ne lañ egsi? Ma ne ko nee na ñu ngi ñëw ci yoon yi, kenn ngi ci kaw. Ñu yor benn saaru bee am ay neero jiiro nañ juwal te tere fii. Maa ngi signalé sama collègue yi ñu téye leen. Ñu daal di signalé seen collègue yi ñu jiiro ci mbedd yi, ñu téye BM bi neero ji ne ceene leen bu yàgg. Ci ñi ci kaw moom ñu ngi may xaar ak client tubaab bi. Léegi nag ma ne ko problème bi ni ñuy def, mu ne ma léegi adresse ñu ngi ci kaw, mu ne amul benn fenêtre du jaar. Mu ne ko non non, daanu dee wala ñoom ñu jéem a tase yéen ci bunt bi rek di jéem a naafulaan rek, ñu teg leen bis la lu mat juróom policier yegandoo ñëw ci ceene nu ñun ñëpp ba ci am satu mi nga xam ne si dama ko dugale woon ci biir ci dama ko wax secret bi. Fekk jaaroon naa ci suuf bu ne policier yi amul kayit nag, ñu ne ma bu ci préoccupé.
Léegi nag Ndiaye.
Gis nga, xam nga lu ma ci njëkk a jàng?
Waaw.
Mooy yeewu ajowul ci boromu njàng de. Xam nga waa jii di wax ni daanaka njàngam tubaab mook sama bosayam. Mais xoolal fi mu jaar.
Ba jàppale.
Xoolal ni mu def. Nax na boromi diplôme.
Nax na ñoo xamante ne ji leer na ne jaar nañu ci bangu l'école.
Waaye nax nañ ko bare de moom.
Waaw, nax nañ ko, mais xam nga fi mu ne leer na dina ci jotaat, yow leer na loolu.
Waaw.
Loolu laa ci njëkk a jàng. Beneen bi ci topp mooy xaritam bi muy wax, gisoo bi mu ko waxee policier li mu leen njëkk a wax mooy amuti kayit. Kon moom mi ngi exposé séjour am biir Italie.
Lu leer, lu leer.
Maanaam boo nekkee cim réew, nekkoo en règle. Premier problème a ngi noonu. Mais boo nekkul en règle sax, da ngay xam sa bopp, xam ci ngay dugg.
Xam foo yem.
Xam nga kii tey buñ ko jàppoon ci, maanaam buñ ko tëjee ci yii, moom ñaari problème lay am. Séjour illégal ba pare ñu tëj la ci affaire faux Voilà.
Ci trafic. En tout cas daal Ndiaye.
Nekk na ci ñëpp yow, képp ku nekk Italie, képp ku bépp doomu Sénégal bu nekk ci diaspora bi, bu ñuy ñëw di la xay affaire yu mel nii, xamal ne fii ngeen di mujjee.
Daw ca génn ca ba muy teel.
Waa ji waxul pour bari wax, waxul pour bëgg a wax ci rajo, déedéet. Xam nga lu ko tax di wax? Mooy li mu dund. Yeneen naataangooy sénégalais yi nekk bitim réew, nga xam ne dara yóbbu leen fa lu dul liggéey.
Dan seen doole.
Dara yóbbu leen fa lu dul wut teraanga indi ci seen réew. Dara yóbbu leen fa lu dul sàkku ci xam-xam. Ñu bañ a xoole bañ leen di dugal ci yi.
Dégg naa dëgg de.
Fu ñu jëm feneen.
Ak ñoo am jom nag. Hee Ndiaye.
Daa bari na ci ñoom de.
Déet yow Ndiaye, yow. Xam nga yenn saa yi da nga dul mën toog di lim. Mais gis nga Ndiaye, souvent boo waxee nii ba waa États-Unis woo la, fa ngay bëgg a jaarale lim États-Unis, lim Afrique, lim Europe, lim Asie, lim Australie, ziar la ñoom ñëpp, masawu leen, parce que aussi tam ci coono met lañ nekk. Sori si réew daa metti ak conditions yi ñu fay nekkee, souvent ñu nekk foo xam ne seddaay ba.
Gis nga bu la Yàlla mayee ba nga génn ci réew yi ñu wër, boo ñibbisee ngay xam ne sénégalais ku am jom la.
Lu leer.
C'est-à-dire ñun dañoo bañ gàcce. Gis nga baatu samay noon duñ ma ree. Bis bu jugee suñ dund dana yaafus.
Te xam teraanga.
Koo gis muy rey boppam, xam nga lu muy bañ? Noon yi ree ko. Réew yi ñuy wër tey loolu amu fa. Jigéen ñee dang dangi jox góor ñi.
Wallaahi.
Ñoom daal solo la ñu nekkee. Bon, xëy na nag foo dem am na yaafus. Réew mi am na yaafus. Waaye lu ëpp ci nit ñi daan doole la ñu xam.
Balaa nga xam sénégalais moo am xam teraanga Njaay, nga dajeeg ñoom foofu lu Sénégal. Waaw, si nga xam ñoo xam teraanga.
Kii Paasa ngi Aliou, paasa ngi mel ne tukkikat te musta weesu yow ndegi.
Waaw Njaay, yow de du Sénégal.
Paas yow sa tukki bi gën a mag, bi gën a sori.
Waaw. Waaw, Cameroun la.
Voilà.
Cameroun la daal.
Waaw, yow Yaoundé gii paas mënoo ko ca montagne yi musoo ko wees, taxaw fi naan boo génnee réew mi nga xam ne Sénégal a man teraanga.
Njaay déet Njaay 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 man dem naa Tunisie.
Fan?
Tunisie.
Waaw, boobu de xaw ma la woon.
Yaa xaw ma war bi may xam ci laa dem Cameroun. Waaw.
Gana ngay mujj.
Te dinaa dem fu gën a sori Njaay, incha allah rabbi.
Incha allah. Ah, kon baax na.
Njaay, jëndkatu xar yi nañ déglu lii.
Waaw. Jëndukati xar yi mooy maanaam?
Ma xam nga daa am ñoo xam te ne xar, yarum xar mooy seen passion. Jënd laadum
En parlant de yarum xar, Macky Sall xam na fu kilo ndawal toll?
4500 xaru yàpp xar.
Loolu Macky yëg na ko?
Wóor ma ndax yëg na ko de.
Paas, réew mi mi ngi soog a sant Diop.
Njaay, Njaay la sant Njaay. Sénégal Njaay la sa sant. Njaay la mës a sant.
Parce que xam nga xam nga xam nga tey la lan? Tey la 6 ba démb la 5.
Waaw. Waaw.
Boo duggee ci banque yi, caissières yi ñu ngi toog di tourner les pouces, dara defuñu ko parce que gisuñu benn client.
Njaay, dama def benn affaire. Man de saa yi damaa dem di jënd yàpp di waana waanalu.
Ndawal yàpp noo xur a koy wax.
Waaw, damaa dem di jëndi ndawal. Laaj ñëw jox waa ji, jënd 2 kilos jox ko 10 000, waa ji wecc ma 1000 francs xaw ma 100. Ma ne ko sëñ bi yow réew mi kañ la toll fii? Mun ma kilo yàpp xar 4500 lay jar. Fa la réew mi yow Njaay, fu ñu demee ba ay ba géej di jar ay 8000 ak 7000, nga xam ne yaa problème.
Ndax Macky Sall, ndax président yëg na loolu ci réew mi?
Mu ah yéen ko fii dem ngeen lu xew ci réew moo ko njëkk a yëg. Macky Sall moo gën a informé ci dëkk bi.
Waa léegi yàpp xar lu ko yokk, guerre Ukraine lu ci yoonam?
De kii moo yokk blé.
Ngooñ maa ngi fi, mboob maa ngi fi.
Mais ngooñ mi nawet lay am Njaay.
Mboob maa ngi fi noor.
Mbopp mi day wow. Waaw, mbopp bi xar yi bëgguñu ko nag de. Xar yi bëgguñu mbopp Njaay, bu ma yàqal.
Xam nga fu ñu jëm?
Waaw.
Réew moo xam ne ku màtt sa morom mu tataanoos ndax gëj a lekk ndawal.
Papier sax daa commencé manqué papier. Yow des na tuuti boo xëyee ñetti journaux ngay revue.
Non, bari nañ nag journée moom bari journée moom journée.
Ah baax na. Des na tuuti rek, tuuti tuuti, ñetti journaux ngay revue. Papier yaa ngi commencé jeex de. Ukraine gee la fa ne bu dakkul. Borom laadum yi dañuy maanaam dañuy am passion jënd xar seen biir.
Waaw. Parce que ndax président yëg na kilo ndawal lu muy jar ci réew mi?
Njaay, ndawal lu ñor na la de.
Du ñun am nañ ministre élevage?
Waaw.
Waaw, nañu wax nag lu yokk yàpp wi.
Daa wax ñaari mbir de. Dellu ca chikoor yi, chikoor xam nga chikoor? Ah temps ma nekkee Waalo, chikoor yàpp bu neex la yor waaye dañ kaan rëbbi.
Foofu nag yeggaguñ fa, dugg ci mboy gi rëbb luñ lekk moom weesu nañ ko.
Ah nooy def Njaay, kilo 4500.
Fuñ jëm? Ah, fii laa ne neen yokk na.
Lu ci guerre Ukraine ak Russie, lu ci yoonu nen yi Sénégal?
Ginaar sax yokku na.
Ah waaw, bu nen yokkee kay paas ginaar yokk yow it.
Njaay, ñii di jëndum xar ak yarum xar dañoo tëj seen benn groupe di def échange, di publier xar yi ñuy jaay ak yooyu. Am ci benn waay bu ñuy wax Abba, waaye sant bi laa fàtte, Abba Chérif. Day ñëw publier ay xar ne da koy jaay. Ngeen waxaale, moom mu ne la mi ngi Ndofane. Boo leen juboowee, ñii 130 000, ñii 150 000, ñii deux cent quelques mille, mu ne la dama la koy tegal ci horaire, jox la chauffeur bi mu indi la ko ba fi nga jëm si, ba fi mu jëm. Bu demee ca nee day dem jox la benn chauffeur, soi-disant chauffeur. Kooku ne la waaw, jox na ma ñaari xar.
Téléphone la la koy paas.
Waaw. Boo ne ko photo ko nga yónnee ma ko, mun la aw ma connexion parce que maa ngi ci biti. Kooku ne la maa ngi nii, su ma départ heure tel laay egsi, nangam ak nangam, nga yónnee ko sa xaalis.
Mujj.
Ci saa si fi nga ko yónneewee, mu transféré ko ci beneen numéro. Doo gis xar, dootoo jot xaalis, doo dégg chauffeur, doo gis horaire, doo gis bus, doo gis dara.
Waa léegi waa ñu déglu d'abord.
Déglu.
Bon, Abba Chérif, ci benn panel lañ daje, benn panel bu nekk Facebook, nekk vente en ligne. Mu publié woon benn femelle ak ay jumeaux Azawad quoi, naan da ko doon jaay. Après man bi ma gisee publication bi, ci laa ko contacté. Maa ngi ko contacté le 3 avril. Ñu waxtaan, jubboowuñu ci prix. Le 4 déggante wuñu, le 5 après ma yendu di ko woo, parce que instant boobu benn 20 000 moo duggoon suñu diggante, jotuma ko. Léegi bi ma toogee ba ay 19 heures moins, parce que période boobu bi ma koy woo le matin, dafa am benn boy ku ma waroon yónni da Kaolack, mu dem fekk ko Ndofane, comme ça mu xool xar yi, fay ko xaalis bi, jël xar yi. Léegi ma koy woo, jotuma ko. Ma toog ba ay 19 heures moins, ci la ma woo ne ma dafa liggéey woon rek, dafa jàppoon, su jàppee du laal téléphone et tout ça, affaire yooyu noonu. Ma ne ko ah ok, ma ne ko dama fa, ma ne ko en fait man maa la doon woo barki démb, ñu doon waxtaan. Mu ne ma si si. Ma ne ko ana xar yi? Mu ne ma demul ba tey dem, mi ngi fi. Ma ne ko dama fa bëggoon yónni benn boy sax, moo taxoon ma xëy di la woo, jotuma la. Mu ne ma ah, ma ne ko ah, ma ne ko léegi, ma ne ko 20 000 yi duggoon ci suñ diggante, man bàyyi dinaa cédé, je vais payer après, ma jël xar yi. Ma ne ko nag benn boy laa fa bëggoon yónni mu jël ko, mais actuellement dafa guddi, xëy na peut-être suba su xëyee. Mu ne ma foo nekk? Ma ne ko Fatick. Mu ne ma fii am nay horaire yoo xam ne dañuy jóge chaque matin fii ay 5 heures du matin dem vers Dakar. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Mu ne ma su fekkee juboo nañ moom, mën naa ko teg ci horaire bi, affaire yooyu noonu. Mu ne ma guddi gi la laa koy yóbbu, su ma demee ma kii ak chauffeur bi, ñoom suñu xëyee ñu yàpp ko. Ma ne ko baax na. Ma ne ko léegi de façon soo demee jox ma chauffeur bi ma waxtaan ak moom. Mu dem mu jox ma un gars, xam naa nag ci garage la nekkoon, parce que maa ngi doon dégg mouvement oto yi et tout ça. Bi mu demee ma woo ko, mu jox ma chauffeur bi. Mu ma ne ko saa yi ndax indi na? Mu ne ma indi na fi trois sujets, benn femelle, benn grand femelle ak ay cheikham. Ma ne ko ok. Ma ne ko man maa ko moom, Fatick lay wàcc. Mu ne ma am problème. Léegi noonu laa def, comme bàyyiwu na fa, ma defal ko transaction xaalis bi. Mu ne ma oto bi ay 6 heures, 6 heures 30 dem ba ay 7 heures yooyu lay yegsi. Man ma tegaale ko xel, mooy 6 heures ma toog di déglu, jotuma ko. Ma woote, muy sonné, jëloon. Ma toog ba 7 heures ba 8 heures, ma war a xëy, ma xëy. Moom moo ma woo. Il m'a appelé vers les coups de lan 8 heures. Mu woo ma ay 8 heures, 9 heures moins daal. Mu ne ma léegi man maay dem garage ba xool ndax chauffeur bi ndax yeb na oto yi. Mu ne ma bi ma lay woo dafa fekkoon ma doon nelaw, dama biddanti. Boobu laa ko jë dégg, gisuma xar, gisuma kii. Ma koy woo, mi doon sonné au début, jëlatul. Au bout d'une semaine bi ma publiaatee ci panel bi, yëgal ko gars yi kii, mu fay téléphone am. Ma jékki-jékki aussi gisaat ko mu taal. Yenn saa yi da nga koy woo du jël, yenn saa yi du sonné. Ma dem brigade de recherche bu Kaolack, j'ai déposé une plainte là-bas. Cybercriminalité bu Dakar aussi, j'ai déposé une plainte là-bas. Xam naa nag affaire yi mi ngi en cours, te am naa ci yaakaar daanaka sot.
Ak ni xaru laadum chéré, ndeke moom dana ci groupe bi rek, ku waxaale ak moom rek mu jël la en privé, def la la même chose.
Waa léegi nooy faye marchandise moo jotul?
Waaw, xam nga lii wax naa ko waa ji démb. Nee na ñoom yàgg nañ ci loolu, ci seen panel yi, vente en ligne yi, affaire yooyu noonu, ci mbirum xar yi.
Confiance ba la.
Waaw, dañu ne ba confiance bi daw. Donc boo ñëwee ak nga publier aussi tam, nga dem jox ni ko chauffeur bi mu wax ak yow. Donc xëy na te kenn mësul imaginer yooyu ci affaire du ay xar ak yooyu.
Te ku ma doon jaay xar dinaa ko encaissé ba yor ko sama kër 2 fan ba mu leer ma ne indiwul feebar, ma soog laa fay.
Njaay, kii bëri na ay victime de, li bëri ci ay victime.
Nu mu tudd? Aba Chérif.
Aba Chérif, loolu la wax ne noonu la tudd, loolu la wax.
Numéro bi mu joxe gars yi.
Baadu Ababacar.
Bërki démb ba tey ñu ngi koy woo Aba men de.
Waaw.
Waaw, parce que xam est-ce que loolu moo tax ñëwul tey.
Ah.
Des na beneen.
Di ko tantam joxoon da ngaa bëri yax, waaye war na caa teg da ngaa bëri affaire de.
Des na beneen de.
Ci laadu mi.
Waaw.
Ñu doxal.
Déglu.
Abba Chérif Dia boobu la quoi, kooku di arnaque. En fait dafa posté woon benn annonce xar buy jaay en ligne. Ba ma ko gisee, ma jël numéro am directement. Ba ma jëlee numéro, ma woo ko, woo ko, jotuma ko. Après 3 jours après, ma rappelé ko, jot ko, wax ak moom. Mu ne ma waaw, damay liggéey, du ma yéex a jot ko, du ma neex a jot yooyu quoi. Ma expliqué na ko dama bëggoon xaar ba ñu waxaale. 175 la doon wax, mais ñu waxaale ba 150. Man ko léegi nag man faut ma arrivé payer. Mu ne ma noonu, loolu moom da ko arrange. Moom li mu bëgg mooy que su demee garage ba teg ko ci oto bi. Léegi moom après man bu ma amee confirmation teg na ko ci oto bi, après ma door koo fay. Ma ne ko amul problème. Léegi ma ne ko da nga ko yóbbu garage. Boo ko yóbboo garage, boo yegee garage nga photo ko, photo plaque oto bi nga koy teg, nga jox ma numéro chauffeur bi, ma wax ak moom. Mu dem garage. Ma ne ko léegi envoyé photo. Mu ne man dama génn, maa ngi nii, mais aw ma connexion quoi. Léegi xaaral ma jox la chauffeur bi. Mu jox ma chauffeur bi, soi-disant chauffeur. Ma wax ak waa ji. Waa ji ne ma waaw, xar ak benn doom lañ ma andil, mu ngi nii. Ma ne ko waaw, man maa ko moom. Léegi Jurbel la jëm si. Ma ne ko foo jëm si? Mu ne ma garage. Ma ne ko waaw, léegi boo ñëwee garage nga woo ma. Waaw, ba ma waxee ak waa ji, soi-disant chauffeur bi, après laa ko fay Wave 150, jox ko Wave ko 150 quoi. Léegi ma ne ko joxal chauffeur bi sama numéro, moom bu yéeg mu woo ma. Mu ne ma waa, jox naa ko. Ay quelques 10 minutes, 15 minutes, rappelé, rappelé, jotuma ko. Sama xel xaw cee ñaaw. Ci laa woo rapidement waa Wave. Ñu ne ma xaalis bi, compte bi nga ko dugaloon, waa ji génne na ko foofu ba yóbbuwaat ko ci beneen compte. Waaw, mais par contre ñoom duñ ma mën a jox beneen numéro bi nga ko viré waat. Ñu ne ma léegi da ngay dem déposer plainte. Boo déposer plainte, gendarmerie ak police ñoom dinañ def réquisition vers Wave. Ñoom ñu jox ñun, dinañ leen jox identité exacte bi, dinañ leen jox beneen numéro bi nga xam ne foofu la ko transféré, dinañ leen jox identité bi. Donc man déposé naa fii plainte fii ci gendarmerie bi fii. Donc waa ji ko yoroon, ki doon suivre sama plainte, dafa xawoon a feebar fan yee nag quoi. Mais xam naa dinaa fa delluwaat après quoi, parce que ñoom newoon nañ ma dinañ def réquisition bi quoi. Mais am na keneen koo xam ne aussi kooku jotoon na def ba mu déposé plainte, am jotoon nañ ko defar réquisition. Moom gisoon na ne waa ji il a retiré l'argent ci benn Orange Money bu nekk Léona Niassène à Kaolack foofu. Waaw, ci benn Orange Money. Loolu la woon quoi.
Dégg nga Ndiaye.
Paas.
Waaw.
Heureusement ba ñu teelee yëglu.
Teel a yëglu, waaw.
Liñ ci mën a jàpp mooy ak ku leen mën di jaay xar, bu ngeen ko mënul dem gisal seen bopp, jëndal ko seen bopp, teg ko ci oto. Bu ñu bu ñu bu ñu bu ñu bu leen nangu di yónnee xaalis ñu leen di yónnee leneen, parce que dafa wóorul. Dafa wóorul benn yoon. Bon, espérons que dinañ jotaat seen xaalis.
Wala dinañ ko gis fu ñu koy gisee.
Ah, dana war de.
Ndiaye.
Waaw.
Réew mi.
Waaw.
Mën nañu xëy am xelum lijjanti dóor lay marto. Xam nga ku lay dem ba lay dóor ci ay xar, xel moom bu ko defoon ci liggéey. Romb Na fi bu yàgg.
Waaw, loolu la nag. Loolu la gisoo, même sàcc sax, coono bi muy daj ci sàcc, bu ko dajoon ci liggéey.
Damaa xam ne que démb rek maa ngi gis benn vidéo, Ndiaye, benn ay agresseurs yor ay moto song benn femme. Femme bi xaw a jàppante ñoom ba benn vigile moo ñëw song leen, ñu daw bàyyi fa moto ba. Coono boobu ñooñu terewuñ seen bakkan.
Man dama ñaar, man bëgg naa xam, bëgg naa jàkkaarloo ku koy def, mu xam su koy def lu muy sentir.
Waaw.
Tiim jigéen di ko agressé wala tiim xale bu ndaw di ko sàkku.
Te loolu kat Ndiaye, loo ci xamul nag, dafa am benn affaire bu ma la doon laaj yow. Mosuma ko dégg nag, xëy na yow nga mos koo dégg. Ñiy xeex droit de l'homme, mos ngaa dégg ñu rey nit ñu taxaw kaasal ko?
Oui.
Maanaam ka ñu rey.
Waaw.
Xam nga lu may dégg chaque fois?
Ñu réclamer justice.
Comme ñu ne nit kii nii, soit jàpp nañ ko ci mbirum góor jigéen, def nañ ko nangam, droit de l'homme taxaw.
Waaw.
Nit kii nii tëj nañ ko kaso, def na ñaar, tëj nañ ko kaso, mu taxaw naan niñ ma jàppee wala nangam ak nangam, droit de l'homme taxaw. Mais par exemple ñu rey fii benn policier wala ñu rey agressé benn nit, ñoom ñu gën taxaw.
Mais nag naa la Dinaa la wax.
Liñ fi rey ci ay nit yëpp, Ndiaye, déggoo droit de l'homme taxaw.
Waaw, naa non, yow fàtt naa élève bu baan nga, mais dinaa la wax benn affaire. Gis nga droit de l'hommiste yi. Merci beaucoup Aliou, fàttali nga ma ko.
Mu ne?
Passe-partout élève bu baan la.
Même bu ne dama ko déggul.
Dama lay dimbale kay, comme ça nga nuppalu.
Waaw.
Cas yi ñuy gérer ci seen bureau yi te du yegg ci média yi.
Waaw.
Ñoom droit de l'hommiste yi.
Waaw.
Moo ëpp fuuf yi yegg ci média yi. Xam nga lu tax yegg ci média yi, lu tax ñu ciy jot?
Waaw.
Mooy waxu góor jigéen la, waxu détenu politique la, bon, entre parenthèses yooyu la.
Pourquoi yooyu war ay ci média yi nag, Ndiaye? Xam lu war ay ci média yi?
Waaye parce que nit ñi ko fay yóbbu.
Ndiaye, insécurité bi ci réew mi, ñuy rey nit yi, ña ñuy rey dañoo am droit.
Loolu moom leer na.
Loolu war a egg ci média yi nag. Yooyu moo jar a egg ci média yi nag.
Man sax kii VDN 3 bi.
Waaw.
Li ma ci gis mooy nañ ko tëjaat ba keroog ñu koy mën a sécuriser.
Daf fay lampe yu leer. Daf fa sécurité.
Maanaam tëj ko, tëj ko. Ba keroog ñu koy mën a sécuriser.
Merci beaucoup, Ndiaye. Far parfumerie Gandour. Am na benn pont bu fa nekk maris, pont bu bees la sax. Mais dafa jékki-jékki rek affaissé wu.
Jeng maanaam.
Jeng. Ñu def ay été. Lañ ko kale. Ndiaye, loolu musiba naaru laal boo xamante ni nañ ci jóg, nañ ko tëj, ñu defaraat pont bool, ñu daaneel ko. Parce que boo jigee oto di fa ñëw nii, boo ko jubsee sa fit bi day dem, te oto yaa ngi jaar ci suuf, oto yi ñu ngi jaar ci kaw. Ñëpp gis nañ ko nag, fan yii yëpp nit ñaa ngi koy wax.
Ndax xam nga lu ko indi?
Lu koy indi?
Camion bu chargé war faa jaar fa te waru faa jaar.
Ah non, noonu daal.
Loolu la, camion, c'est-à-dire du dafa atteindre durée de vie am. Du liggéey bee baaxul. Camion bu chargé, mu leer ko ne hauteur bii munu fee jaar. Mu jaar fi, jaay ko doole, wengal pont bi.
Non, pont bi ma leer nii, xam nga fan la wengee? Ca kaw.
Xam naa ko wala yooyu ko indi rek.
Ca kaw, maanaam du hauteur de. Laale ko ci hauteur de. Ca kaw, maanaam dafa xam naa ni.
Kon Kon waa bi nekk bori caaro yi, loolooy problème.
yooyu souvent. Maanaam bi nekk fii laa lay wax ne yooyu souvent xam lu koy indi. Par exemple comme ñi xamoon ñi liggéeyoon chantier xam nañu may wax, comme par exemple nga def yenn dosage yu kii yi, mu débordé.
Ci liggéey bu bon la daal.
Dafa weng.
Mais xam nga lu ci am solo?
Waaw.
Mooy nañ ci jóg bala ñu yegg ci conséquences yi.
Ah, wax nañ ko de.
Passe.
Waaw.
Balti nag jàmm.
77 150 17 17. Rachida laa bëggoon seeti, mais daa demoon jënd orange, ñëwagul. Rachida Diallo.
Ba léegi?
Waaw, bàyyi ñaari doom ak jëkkëram.
Ba léegi ñëwagul?
Ba tey ñuy wax nii, barki démb.
Bàyyi ba lënti.
Incha Allah.